Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Allahu akbar. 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 Allahu akbar.
العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
Rabbana walakal hamd.
الله أكبر.
Allahu akbar.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
الشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. الله أكبر.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
Rabbana walakal hamd.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aslaha Allahu, yal na Yàlla xéwénal suñ mbir ak seen mbir yéen ñëpp, ak seen suñ mujj ak seen mujj yéen ñëpp. Na ngeen xam ne suñ bés bii, bési tay bii, muy bési Iidul Fitri, bés la boo xam ne mbiram lu mag Yàlla de, ndax Yàlla daf koo def muy mottali weeru koor di ubbik xaj. Kon bés bii bés bu am ngëneel la, ndax boole na tëj weeru koor ak ubbi xaj. Def na ko muy bési iid, bési taarlu, bési kontaan. Bés la boo xam ne Yàlla daf ci màggal yooli aji jëf. Yow bés la boo xam ne bési subhanallahi la, kon ñu wax subhanallah. Bési alhamdulillahi la, ñi wax alhamdulillah. Bési laa ilaha illa Allah la, ñi wax laa ilaha illa Allah. Bési allahu akbar, ñi wax allahu akbar. Mu ne na ngeen gaawantu jëm ci jëf ndigal yi, ndax ndigal yi loo ci dégg rek, boo ko jëfee ci saasi rek nga bokk ci ñoñam. Na ngeen génnee muddam koor, te lu war la. Muddam koor nag saa lay nekk war bépp jullit bu góor wala bu jigéen, gor wala moomeel, ndaw wala mag. Nit ki moo koy génneel boppam, génneel ko képp koo xam ne dundam moom la war, ci jegeñaale wala ci dencaale wala ci moomaale, ci moomeel. Dañ koy génnee nag mu jugee ci li gën a bëri ci la dëkk ba di dundee, li mel ni fariñ, lu mel ni dugub, mboq, bele, ceeb, yooyu yëpp li nga xam ne dëkk ba dañ koy dundee, mën nañ ko cee génnee. Boo koy génnee, da nga koy génnee an tibi nafsin, fekk yaa ngi ci kontaan, sa xol a ngi ci ubbeeku. Loolu moom mooy teggin. Sopp nañ di wax allahu akbar ci bés bi, waxtu bu ilimaan di génnee ba ilimaan bi di ñëwee ci jumaa ji, wala ba ñu taxawalee julli. Baat bi ñuy wax nag allahu akbar la ñuy wax, allahu akbar. Mu nekk dikkee ci yoon, na nga delloo ci beneen yoon. Loolu moo gën a mat ngir yool bi, ndax malaaka yi ci yoon wi seedeel la, yi nekk ci yoon wele seedeel la, wala ñu ne ngir feeñal màggaay lislaam. Mu ne saa nag bi nga xam ne mooy muddam koor, nan lay toll? 4 mudd la ci muddam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ku xamut muddam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na jël nguufi ñeenti loxo, ñeenti nguufin yoo xam ne borom loxo boo xam ne loxoom jéggiwu dayoo ci tuuti, jéggiwu dayoo ci guddu, te du ko tàllal bu ëpp, du ko tàllal, du ko lem. Saa nag mooy 2 kilo ak libar. Konte nañ ko loolu mu nekk 2 kilo ak libar. Am ñu ne 20000, 2000 gramme ak 600. Waxtu génnee ko nag mooy ba fajar xare ca bésab ayit bi, niki tey jii, ba fajar xare ba bi jant bi di fenkee de, ba bi jant bi fajar xare ba fi jant di sooye de. Mu dem koor nag, miskin lañ koy jox, ca bés ba lañ koy joxe. Du wàcc aji man, donte jabase na ku ko man joxe woo ko. Bu jant bi sooyee sax, terewut ba léegi mu ngi la war. Ku nekk ci jafe-jafe nag ba manoo ko, ba waxtu génnee ko passé, muy jant bi soo tey, kooku wàcc na la de. Sunnaal nañ ci bésab tey bi taarlu ak gëttu ak sol ay yére yu rafet de, donte ki nga xam ne moom lay def génnu dem ci julleekaay bi, ndax ku am ngantal julli, ni ki jigéen ñu am ngantal julli sax, yonent bi nee na nañ ñëw ci julleekaay yi, waaye nañ beru góor ñi. Mu ne kenn du bàyyi taarlu ci bés bi ngir wañsu, ngir sufiyankew, fekk yow attan nga ko, ngir dëddu àddina. Mu ne dox jëm ci julleekaay bi soppam luñ dëppoo la, waaye war sa daaba wala ndaamara gu mën a do duur luñ sib, ndax bési taaru la. Te mu ne ndax loolu war ci taaru la bokk, te bés bii mooy bésab taaru de. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanu génn bési iid ba ta mu lekkee ay tàndarma de, te daf ko daan lekk mu nekk lu tool. Loolu pour xamale ne xëy na te oorut. Mu ne xel na ci aji julli, xel na ci fi ñuy jullee it, ñi bàyyi ko mu nekk barab bu ubbeeku comme barab bu mel nii de, tabaxuñ ko. Mu ne doonte dafa nekk ci tabax, da ngeen am juma masalan, julli fa fajar ba pare bugg a julli it, sopp nañ ñi génn ba ca biti jullee ko fa, moom moo gën a xeey. Loolu sax mooy li gën a mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne weeru koor Dañ koo xaj diggante asamaan ak suuf, duñ ko yëkkati nag lu may ci joxe muudam koor de. Maanaam ku war a joxe muudam koor am ko, joxe goo ko, sa weeru koor daal ñu ngi ko aj ba ba nga koy joxe. Ku ko amul nag, kooku wàcc na ko. Tukkee na jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yàlla dafay yurdu ñoñ suuf ci bési ñaari iid yi. Na ngeen génn kër yi ngir yërmande Yàlla jot leen. Bàyyi ne xam nañ ne Yàlla amut barab bu nekkut, waaye béseb tey bii dafa jagleel yërmande way julli ñi nga xam ne génn nañ di gaarlu yërmande Yàlla jooju tabaraka wa taala. Bàyyi ne amut xaay pour jigéen ñi, ñi génn fekkee xiw yi nga xam ne moom la Yàlla di maye ci bési tey bii, yurdu jaam yi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan génnee jigéen ñi nga xam ne yu am askan yi ak ba ci xéeg yi, maanaam jànq ji, ak ñi nga xam ne dañoo amee mbërëg sax, nga xam ne bu ñëwee duñ julli, ak ñi nga xam ne ñi ngi ci kër yi, duñ génn ci kër yi. Ñooñu ñëpp yonent bi daf leen daan génnee ci bési tey bi pour ñu ñëw gaarlu xiw yi nga xam ne nii moom moo fi am. Mu ne nag waaye jigéen ñi bu ñëwee nañ beru jotaay góor ñi. Sopp nañ génnee sarax ci bés bu mel ni bésab tey bii. Wax nañ ne sarax ci bésab tey bii yoolam 70 yoon lay nekk de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne daf daan wax ne: yéen jigéen way gëm ñi, bu kenn ci xeebal kenn ci yéen, bu mu xeebal dëkkandooram, donte xeel buñ lakk la de. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey wax na ne na ngeen fekk seen bopp safara, donte ci genn wàllab tàndarma la de. Mu ne donte tim ci baat bu teey la. Seetal safara, donte benn genn wàlli tàndarma booy joxe nga. Xeetal safara, donte baat bu teey booy wax la. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku nekk yaa ngi ci sa ker ak sarax, maanaam bési penc ba Yàlla fasale diggante jaam yi ba atte jaam yi. Na ngeen, Yàlla wax na ne da ngeen dénkante dëgg, na ngeen dénkante muñ, na ngeen ragal Yàlla, xam leen ne da ngeen dajeeg seen borom, te na ngeen bégal way gëm yi bés bi ñuy dajeeg seen borom. Yàlla nee na tudd leen Yàlla, tudd lu bari. Yàlla wax na ba tey moom Yàlla mu màgg moomu nee na tudd leen ma, ma tudd leen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi delloo kalima bi al xalifa xaadimul umma Cheikh Mawlana Cheikh Mouhamad El Mahi Ibrahima Niass. Ñu ngi ñaan Yàlla di Yàlla nangu koor gi, nangul jullit ñëpp. Ñi ngi déglu ay ñaanam, di wax amin ci ñaan yëpp. Ñi ngi ñaanal imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, Yàlla may ko wér, delloosi ko. Ñi ngi ñaanal, ñaan ci sëriñ bi mu ñaanal ko Yàlla, ñaanal suñ mbokk yële ci Soudan. Ñi ngi ñaan sëriñ bi mu ñaanal leen Yàlla, xam nañ ne mu ngi koy def. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.